Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fi hada al yawm al mubaarak, di bisu ajjuma, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu nangu lépp luñ ci jaamu Yàlla. Ñi ngi àndoon ak yéen, ànd ak suñu bopp, di waxtaane tooñ. Waxoon nañ ne tooñ, ñetti xeeti tooñ moo am. Bu njëkk bi ci lañu nekkoon fan yi, te moo di tooñ gu nit ki di tooñ boroomam, moo xam daf ko weddi walla mu bokkaale ak Yàlla. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Ñaari yépp benn baaxu ci. Wal kaafiruuna humu zaalimuun. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Tombu ñaareel biñ fas yéene waxtaane tey, inshaa Allahu tabaraka wa taala, bi xawlihi wa quwwatihi wa qudrati, moo di tooñ goo xam ne, walla tooñ boo xam ne nit ki daf koy tooñ nawleem. Ak tooñ ga nag num mën a demee, moo xam danga koy tooñ mu aju ci tilimal deram, walla nga faat bakkanam, walla nga lekk alalam ci lu dul benn xaq boo xam ne bii tegu na ci. Te yaakaar naa ne mucc ci ñett yii, ci koo xam ne yaa ngi dund ci biir pénc mi, am ay dëkkandoo, am ñooy jëflanteel ci marché yi, am ñooy dajeel ci mbedd mi, am ñoo bokkal ay bureau, ngeen bokk ay natt, bokk ay tontine, bokk ay daaira, bokk ay parti politique, bokk ay syndicat, bokk lu ne, nga sàmmoonteeg ku nekk lay xàqam, doo ko ko xañ, doo ko lor ci alalam, doo ko lor ci yaramam ak deram ak njabootam. Mbokk yi, loolu duma wax ne mënta nekk, waaye yombul. Ba tax na jullit bi war naa xam li ko war ci nawleem, mu jéem a sàmmoonteeg loola, ndax ëllëg mu bañ ko diisal ci kanamu Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ci ñun moo ñu jàngal ci xadis boo xam ne Abu Umaamata nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na: man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yamini xarama allahu alayhi aljanna wa awjaba lahu nnaar. Qaalu fa in kaana shay'an yasiiran ya rasuul allah? Qaal wa in qadiiban min araak. Rawaahu Muslim. Xadis baa ngi noonu, mbokk yi. Man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. Faqaala rajulun wa in kaana yasiiran ya rasuul allah? Faqaal wa in kaana qadiiban min araak. Bale mi ngi ci Muslim, riwaaye bii mi ngi ci Buxaari. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ne danga jël sa xaqu jullit, nga jël ko te teguloo ko ci dëgg, ngay waat, te am na ñoo xam ne dañoo mën a giñ lool, fa mu gën a kawee la ñuy tibbe, ngay waat di waat, wala nga am ay mbokk yu lay jàppale, nga yéeg ak a wàcc ba ñu jox la xaq boo xamante ne bii moomuloo ko. Faqad awjaba allahu lahu nnaar.
Kooka def loola day, Yàlla waral na ci moom safara. Wa xarama alayhi aljanna, mu araamal ci moom mu dugg aljanna ëllëg. Bi maana adxalahu llahu nnaara jazaan ala kadibihi wa xalifi. Yàlla daf koy dugal safara ngi faye ko ko fen boobu mu fen ak ngiñ boobu mu giñ ba tax ñu jox ko dëgg goo xam ne moomu ko, ak lekk gi muy lekk xàqu nit ñi teg ko ci ngiñ loo xam ne yamiin kaadiba la. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Wa xarama alayhi duxul aljanna, kooku ajjana du nekk wàccuwaayam. Bi mu ko defee, benn waay ci saxaaba yi, benn saxaabi min alsaxaabati ridwanullahi alayhim ajmain, ne ko: yaa rasulallah, wa in kaana shay'an yasira. Waaw, su fekkente ne waa ji nag lañ ko jox lu néew la, lu tuuti la, ndax dana tax sanction boobu dal ci kawam? Ndax dana tax sanction boobu dal ci kawam? Sallallahu alayhi wa sallam ne: wa in kaana qadiban min arak. Ma sha Allah. Wa in kaana alxaqu almadlumu alxaqu almaxuudu zulman qalila. Su fekkente ne bii la mu jël dafa nekk lu tuuti wala mooy loo xamante ne bii amul benn solo, sang bi ne ko: wa in qadiban min arak, ay wa in kaana almaxuudu cuudan min shajari siwaak. La mu jël lu mu néew néew, lu mu ñàkk-ñàkk solo, doonte dafa toll ne benn bantu soccu. Kon mbokk yi, xadis bii kat liñ ci mën a jànge moo di fiihi taxdirun shadidun min akli xuquuqi nnaasi bilbaatili wa amwaalihim wa istixdaami al aymaani alkaadibati fi dalik. Xadis boobu liñ ci mën a jële moo di sallallahu alayhi wa sallama mi ngi ñuy avertir ci ñu moytandiku lekk alalu nit ñi, wala nga jël seeni xaq, wala nga lor leen ak loola lu mu tuuti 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 te teguloo ko ci dëgg, ak di ngiñ ngiñ yoo xam ne itam lépp ay fen la, amul benn fondement boo ko teg. Xadiis bi itam boo dee seet mi ngi leeral màggaay bi nga xam ne moo am ci lekk alalu nit. Yàllaa ngi wax ne: yaa ayuha alladina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Lu jara bàyyi xel la. Sallallahu alayhi wa sallama waxaat ne: man kaanat cindahu madlamatun li axiihi min cirdihi aw min cheyin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun wala dirham. In kaana lahu camalun saalixun uxida minhu biqadri madlamati, wa in lam yakun lahu xasanaatun uxida min sayyi'aati saaxibi fa xumila alayhi. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Xadis boobu itam Buxaari moo ko solo. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne ki dafa am loo seq ak sa nawle, sa mbokk, muy tooñ goo ko tooñ, moo xam nga wax ci deram loo war te wax, te xew na ci jamono, gis nit kuy dem muy dugg ko génn, la nga ko xamal bariwul, nga sosal ko, tuumaal ko, yàq deram. Diw mooy katu Yàlla la, diw du doomu yoon, yàq deram ba fu mu génnati ci pénc mi ku ko xool wan ko ginnaaw. Lu jara bàyyi xel la. Wala nga jël alalam, wala nga faat bakkanam. Nee na yow mi def loolu ameel sa mbokk benn xaq ak xaq ba num mën a demee, na nga fexe ba Xaq jooja teggeeku ci sa kaw, qabla an laa yakuna dinaarun wala dirham, lu jiitu bis di ñëw boo xam ne wurus ak xaalis du fa am. Alaaxira lu waaye di am fii nga koy am, booy dem itam fi nga koy bàyyi. La nga yóbbaale mooy say jëf, tool yeeg, carte grise yeeg, compte bancaire yeeg, oto yeeg, fas yeeg, li la Yàlla dénk lépp nga am ko muy moomeel, nga liggéey ko sax ba mu lew la domm, yowmal qiyaamu booy ñëw doo ko indaale. Foofu moom boo waree fay itam xaalis amu fa, ay kër amu fa, ay oto amu fa. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nga seq ak sa nawle muy xaq boo ko ameel fii, fexeel ba rekle ko bala ngay génn àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam ne bu yowmal qiyaama nga war a fay loolu te mënoo koo fay, te mën ngaa ñëw ñu régler say compte julli mu baax, sa azaka mu baax, sa aj Màkka mu baax, sa jàng alquran mu baax, say sarax lépp baax na, nga bëgg a dem ñu ne la taxawal, sa digganteeg sa boroom lépp leer na, gëmoon nga Yàlla, weddi wuloo ko, bokkaale wuloo ko ak dara, yu baax yi itam yaa ngi ko doon def, waaye pénc mi nga nekkoon, sa nawle yi nga ko seqaloon dafa am ay xaq yu dox sa diggante ak ñoom, te yoonu Yàlla nekku ci, bala ngay dem il faut nga régler ko. Mbokk yi, ñu ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala, yal na Yàlla wuutuñu, fayal ñu xaq yi dox ci suñuy diggante qabla an laa yakuna dinaarun wala dirham. Te mucc yombul. Wax loo warta wax ci sa nawle, def ko loo ko warta def ci sa nawle, ci jamono bii ñu toll nga xam ne yéeneente jàmm sax daanaka bareetul. Dangay dugg ci réseaux sociaux yi, xasante, yàq deru nit, yàq njabootu jàmbur, tuumaal nit ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci dëgg-dëgg jullit bi war na ko bàyyi xel. Moo tax daanaa dégg Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu muy wax ne Cheikhul Xalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daana wax ne laa ilaha illa allah, su tiimee laa ilaha illa allah ne ko deq rendi, ëllëg ñu tasee ci kanamu laa ilaha illa allah, lan la ñuy lay laa ilaha illa allah? Te penc mi kat mbokk yi loolu rekk a fi xew, kàddu gu ñaaw, agressé nit verbalement, dugg xuus lool ci mbiri jàmbur, ci njabootam, ci yaramam, ci deram, ci alalam. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Sallallahu alayhi wa sallam ne ki def loolu de, in kaana lahu amalun saalihun uxida minhu bi qadri mazlamati. Su ko defee yu baax ya nga baaxle woon nag, muy jëf yu rafet yoo jëfoon Yàlla nangul la ko, moom la ñuy jël di ko verser ci compte ñi nga xam ne danga leen a tooñ. Maadallah, yal nañ ci Yàlla boole musal. Wa in lam yakun lahu xasanaatun, bu fekkente ne bii sax yow indaale woo benn yiw, indaale woo ay yiw ba noppi nag yaa ngi gàddu ay xaq, ña nga ameel ay xaq ne ñun kat mënuñoo baale, ndax fii moom ku ci nekk sa bopp nga tal, danga ne siiwa mucc. Foofu nag fi la Yàlla di jox ndigal malaaka yi ne leen kii nga xam ne ñëw na tooñ ay nit, rey ay nit, agressé ay nit, addu kalpe ay nit, dugg ci ay compte jàmbur, di tappale, di wagajaane, di nax nit ñi ci wàllu wu ne, indaalewul benn yiw te indaale na ay tooñ. Su booba wa in lam yakun lahu xasanaatun uxida min sayyiaati saaxibi. Su boobaa comme que amuloo yiw woo faye, dañuy jël ñaawte fu ña nga tooñoon di la ko verser. Yow indaale woo yiw ba noppi ñu jëlaat ay ñaawteef di ko sotti ci sa compte. Mbokk yi, yal nañ Yàlla musal ci tooñ. Hada wa billahi tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu subaak jàmm ñu àggale li ci des.